Yéen a ngi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Ñu doore ko ak procès bu Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Dañ ko dàq ba 2 fan ci weeru mars. Mame Mbaye Niang moo kalaame woon Ousmane Sonko, ndax nee na Sonko daf ko tuumaal wàllu diffamation, ndax nee na dafa wax 29 milliards yi nga xam ni mooy xaalisu Prodac bi, daf ko ciy tudd ci wooteeb inspection bi nga xam ni moo def recherche yi. Ci njuumte ci wàllu tur bi ci la sukkandiku moom ngir kalaame ko. Waaye ci cëppaandaw ja, ñiy topp xibaar yi doon ay chroniqueur ak itam ay taskatu xibaar yu mag, xam nañu ni boobule xaalis lawti lawti nañ ko fu nekk, ndax ci ab gëstu la ñu waxee ni xaalis bu toll noonu moo génn ci Prodac. Sénégalais yi nag tey ñoom ñëpp seen xel mu ngi wëlbatiku jëm ci wàllu procès bi ak kalaame gi. Kon fàtte nañu li ñu doon lawti lawtee 29 milliards Prodac yooyu nga xam ni coow lu nekk am na ci, te ñu séntu ci nag leeraange ba léegi ci waa Sénégal, ndax ci ay spécialistes yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom-koom ñoo def càmbar, audit, feeñal manquement yooyu nga xam ni moo amoon ci Prodac. Ndax dañuy topp coowal mbumbaay bi ba fàtte xaalis boobu wala déet? Moomeelu Sénégal yi la, Sénégal yi ñu ngi ciy xaar ay réponse. Lu ci mat a fàttali di procès ba dàq nañ ko ba ci 2 fan ci weeru mars bi ñu dëgmal. Yoon bari woon na lool ay nit yu doon génn ngir jàppale Ousmane Sonko. Daanaka sax dafa xawoon a bloqué ci yoon bi, di ay soppe, ay sympathisants yoo xam ni dañu bëggoon a ànd ak moom ca tribunal bu Dakar. Dëkk bi yépp nag bare woon, fees lool ak ay way takk der yu daanaka jàll yombul woon ci ku mu man di doon. En tout cas mu nekk procès boo xam ne ñu ngi koy xaaraat 2 fan ci weeru mars bii ñu dëgmal. Jiitu woon na ko sax nag démb ñu def ay manifestation ngir libérer, di demande ñu libérer ñu nekk ci kaso bi, nga xam ne ay détenus politiques la ñu leen di woowee. Bokk na ci ñooñu Nit Dof. Waaye ci biir manifestation ba ci cëppaandaw ja sax nag dafa am ay jëf jëf fu sambabo yu ci am. Benn wataa ngi nii boo xam ni dañ ko immatriculé ci AA 939 EP. Ay nit ñoo ca nekkoon, ñoo song Pape Mactar Diallo, pompé ko, agressé ko, gaañ ko. Moom ci boppam moom moo ko xamle ci benn vidéo bu mu def ci page Facebook am, di nag wane danger boo xam ne Sénégal jamono ji ñu ngi koy dund, ndax doo laal benn pàcc ci wàllu politique bu fekkee da ngay càmbar ak jàngat, nekk chroniqueur wala taskatu xibaar, ñu koy dénoncé, muy jëf ju ñaaw. Te nag war a continuer takku farlu, ndax kenn warut a nangu nag di nayale sa bopp, ñu lay sàkkal pexe digg bëccëg ci péncum Sénégal. Kenn moomul dëkk bi, na ku nekk joxe xalaatam ak sañ-sañam te ñu bañ a jaayante doole. Intimidation baaxul. Mooy li tax ñu continuer ñun ci suñu wàll MMD Média di dénoncer xeetu agression ak intimidation yooyu ñu bëgg indi fii ci Sénégal. Ñu wax ci leneen ci wàllu xibaar, ci augmentation wu salaire yi ñu fi annoncé woon. Waa ASP yi confirmé nañu seen augmentation wu salaire. Guy Marius Sagna, honorable député la, rafetlu boobu la yokkute, ndax moom naka jekk dafa mus di dénoncer, di xeex, di ñaawlu salaire yu tuuti yi nga xam ni moom la ñuy fay yenn ci ay liggéeykat. Daan jël exemple itam ci salaire u liggéeykat yooyu di ASP yi nga xam ni li ñu leen fay tuuti na ba jéggi dayoo. Li ñu leen di fay maanaam toll rek ci 10 000. Kon bu ci augmentation amee, moom bokk na ci ñu saluer, rafetlu dogal boobee nga xam ni yokkal na waa ASP yi seeni ay salaire. Leneen ci wàllu xibaar, Sénégal yi dañuy laaj ana lan moo xew. Conseil des ministres bi amoon fële ci diwaanu Thiès, président Macky Sall jiite woon ko. Dañu limogé Cheikh Ba, moo nekkoon directeur bu Caisse de dépôt et de consignation, ak kii di Bassirou Samba Niass, nekkoon directeur général bu impôt. Ñoom ñaar dañu leen a limogé. Xam ngeen ni ay remplaçant am na ci biir yëf yi, jël ki yóbbu fii, jël ki yóbbu fii, waaye ñoom déggaatuñu leen fenn fu ñu leen annoncé di tax ñu ni dañu leen a dàq. Lan la ñu def? Lu xew? Question la yoo xam ne Sénégal yi bëgg nañoo xam lu tax yëf yi brusque noonu rek ñu daal di leen di sàkkal pexe, jële leen fa ñu nekk. Xëy na des na topp boobu la xibaar, xëy na ci cëppaandaw ji xam ci laayal sababu seen dàqteef. Ñu wax ci wàllu xibaar ba tey, ci dossier yi am Sénégal bari na lool ci wàllu justice. Toujours ñu ngi def ay manifestation, teg loxo gu gaaw, teg loxo gu yomb, kaso yi fees nañu, ak yeneen ak yeneen ay atte yoo xam ne dossiers yi leerul. Mais magistrat ci boppam di attekat bi, moo xam kiy toppee, moo xam kiy lay, moo xam kiy atte, ñoom ñëpp dafa am benn école bu ñu leen di former. Kenn ku ne bu nga génnee da ngay waat. Dafa am lu Sénégalais di xaar ci yow ci wàllu taxawaay ak wàllu liggéey. Mais dafa mel ni yenn saa yi ñoom dañuy umpule li ñu doon wala rôle bi ñu war a jouer ci wàllu comportement ak doxalin. Kii nag ci ñoom la bokk, muy njiital tribunal bu Kaolack, nekk itam fii ci Dakar, nekk imam fii ci Thiaroye yi.
Doon juge Imam Ndari Diop, def benn exposition, conférence bu am solo, jox leçon nattangooy magistrat yi nga xam ni tey war na am personnalité, war na am ngor, war na am doxalin boo xam ni war nañ ko incarner ci kanamu Sénégalais yi. Mbokk yi ñuy seetaan, seetaan leen extrait ci waxtaanu imam juge Ndari Diop.
Ginnaaw bi ñu la formé, tàggat la, yar la, xamal la naka la àttekat war a comporté woo, wàccoo nañoo ak yow. Li ci des nag, problème de personnalité la, problème de personnalité la. Collègue doon na ko junj sax, ndax ku xaalis tax nga def atte boo xam ne naka su dul noonu, nga baal ma ci waxin bi pour nit ñi gën maa mën a dégg. Yéen a ngi wax alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Dama ni loolu sore na, ndax ëllëg la, te ëllëg Yàllaa xam, Yàllaa xam ku muy baal ëllëg, Yàllaa xam ban attekat lay duma ëllëg. Waaye xam nga dara gënuta bon attekat boo xam ne bii rendre nga une décision, mu dem ci sa na ñu def appel, mu dem ci sa nawle beneen moromu juge, mu ni waaw, xanaa président Ndari bu muy def atte bi moom da doon nelaw, wala boo xanaa dañ ko def yëfu njaayeen yooyu. Xanaa kooku attekat bu ne war nga ko rus. Kon problème de personnalité la, problème de personnalité la. Mooy li mu doon wax, il faut nga am valeur. Nit ki da ngay am xam ni kat Yàlla ëllëg, Yàllaa ngi ñëw, comme ni mu ko waxee ci livre bi, te dinañ la atti ëllëg. Kooku mooy alayhi salaam bi ahkamil hakimin. Waaye fii nag moom ñuy doxale, fii lañ lay toroxale sax bala ngay dem fële. Ndax atte bu doon sama sago man, atte bu ma atte dina dem ba Cour suprême, kenn du ci dindi virgule. Waaye atte boo xam ne na nga atte ba nga demee juge d'appel bi dafa xool waaye kii daal da doon nelaw, juge laa daal da doon fontu quoi. Kooku juge war na ko daw. Kon fii lañ lay duma, ndax toroxtaange weesuwu ko. Atte Yàlla amul appel, waaye atte àddina am na appel. Yaa mahkamatul istinaaf, mooy la cour d'appel. Am na mahkamatul tamyiz, mooy la cour suprême. Bu ñu la attee d'accord, demal ci beneen atte. Yooyu yëpp ay garantie la yu ñu jox justiciable bi. Waaye wa ala kulli xaal, attekat daal fokk nga maandu, góorgóorlu ci luñ la jox ba nga rendre une bonne décision. Yonent bi alayhi wa sallam, Yàlla waxoon na ni ko, ñu ne ko: fala wa rabbika laa yu'minuun xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman. Ils ne te croiront jamais si tu n'as pas rendu une bonne décision. Ndax nit mën na àtte àtte boo xam ni même ku tooñ sax, bu gisee àtte bi na xam ne wax dëgg Yàlla, juge bi day li mu def man mënuma ci dara, maa tooñ de, waaye li mu wax noonu la. Lii mooy valeur un bon juge. Kooku nag chariatul islam ak leen moo ndem Muhammad moom la Yàlla doon wax loolu: falaa wa rabbika laa yu'minuun xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Su dul li nga àtte ci seen diggante, summa laa yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta, te li nga àtte ñoom amuñu dara luñ ciy contesté. Lii mooy àtte. Àtte ba pare kenn amuloo ci contesté. Ki def appel xam na ni dafay def appel, mais c'est pour dilatoire, waaye xam na ni li nga àtte lu sax la, te bu demee cour d'appel dañ koy confirmer. Loolu mooy un juge de valeur, mooy li mu doon wax, da ngay am valeur wala nga xam ni boog Yàllaa ngi fi. Bu dul loolu, valeur bi muy wax, mais seetal sa diggante ak sa njaboot, ndax nit ku ne war na rus atte boo xam ne bii neexal nañ la ci xaalis boo xam ne bii nga ñëw di ko lekk, toog sa njaboot toog. Demal lekk ko rek yow kenn, demal ca restaurant ba wala nga dem ca bistro ba nga naan ba màndi wala nga lekk ba suur. Waaye waroo indi sa biir njaboot loo xam ni da nga ko jëlee ci lu xaraam, di tibb di sex, sa doom di tibb di la sex. Mooy li muy wax. Attekat bu ne war nga koo ragal, bu dul Yàlla sax nga seet sa njaboot.
Mu nekk exposition bu am solo boo xam ni waxuma la dong ab magistrat, waxuma la ab juge, waxuma la procureur wala avocat, waaye képp kuy sénégalais war nga ci gis sa bopp. War nga xool xool yaay kan, lan nga war a incarner, lan mooy personnalité bi nga war a dundee.
Sa diggante ak Yàlla, waaye surtout sa diggante ak nit ña fii, ban ngor nga war a dunde ba doo xat ci kaw suuf, comme ni ko ñu bëri di waxee ni suuf si xatul, waaye dënnu ñu dëkkee suuf ñoo xat. Loolu doon lu am solo ci lu ñu leen doon jottali ci wàllu xibaar. Fàttaliku leen ni Serigne Assane Mbacké bokk na ci 69 nit yi nga xam ni tegoon nañu leen loxo te jébbal leen procureur bii. Fanaan na guddeem gu jëkk ca kaso ba foofee ci diwaanu Diourbel. Waxoon naa leen ko démb, di ko fàttali, am na 62 ci ñoom ñu àttekat bi dafa sàkku ñu ubbi ci ñoom information judiciaire, parce que xam ngeen ni foofee Touba, ginnaaw bi fa Ousmane Sonko jógee ak meeting bi ñu waroon def ca Mbàkke te ñu aaye ko, bari woon na ay coow yoo xam ne amaat na ci ay tuuma latante ak itam yeneen réaction, surtout ñu féete ci Benno Bokk Yaakaar. Wax ji bari na lool ak sortie yoo xam ni ñu bëri def nañ ko, waaye lépp jàngat la yu kenn ku ne am nga sañ-sañu def ko muy sa liberté ci ni politique di doxee ci Sénégal. Njortu nañu nag ni waa PASTEF daañu defaat beneen meeting foofee ca Bawol, bu fekkee préfet bi da ko aaye woon ndax ay manquement yu amoon ci demande d'autorisation bi. Bi yoon jël nañu seen ay matuwaay, déposé waat demande d'autorisation ngir def manifestation comme bépp Sénégalais bu am liberté bu ko def foofee ci diwaanu Bawol. Ñu am yaakaar ni bii la yoon xëy na préfet ba dana joxe autorisation ñu def boobu les manifestation, ndax leader politique bu nekk am nga sañ-sañu def démonstration ci ni mu la neexee ak fi nga ko bëgg a defee, boo sàmmanteeg li nga xam ni moom la yoon saxal ci anamu nga def boobu les manifestation. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beek MMD Média. Ñu ngi leen di fàttali itam ni MMD Média ak ANACIM bi tudd Al Irshad Bio ubbi nañu benn cabinet bu mag boo xam ni lépp loo xam ni médicament bio la ak bien-être disponible na ngir ngeen mën ci ay am ay xibaar. Mën ngeen woote ci service commercial Al Irshad Bio ci 70 628 80 80. Abonné leen MMD Média, jot suñu ay vidéo, def seen ay commentaires. Jaa ngeen jëf.